Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne leen di bàyyi xel suñu chaîne bi di Vmix Sénégal. Ñu leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci topp xam ne yéen koy topp. Te nag ñu ñëw si seen beneen numéro muy comment placer publicité sur Vmix, maanaam nga bëgg a placer ay produits yoo xam ne dañ la ko jox pour nga jàllale ko ci sa chaîne YouTube wala ci sa télévision wala lu mën a doon, nga utiliser Vmix. Léegi publicité noo koy placer ci Vmix, comme format bi nga gis nii ni mel nii, su ma defoon nii. Waaw.
الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى.
Kon léegi gis nii surtout nag format bi nga xam ne maanaam format bi da ngeen bàyyi xel, comme bi ma ne ba saan lu ne canal ay Canal Plus, ñoom lañ Coupe d'Afrique, Coupe du monde, da ngay am na instant wu match bu dawee bu yàgg rek, affaire bi jékki-jékki rek mel lu def benn mouvement comme nii, nga xam day mel ne lu loo tegu si kaw vidéo bi. Waaw, léegi comme nii place publicité la, comme par exemple bu la joxoon lu mel ne produit yi ñu jox la ko nga bëgg koo placer, noo ko defee? Am na ñaari format, am na ñaari méthode yoo mën a placer publicité. Xam naa après dina leen wan beneen méthode bi incha Allah rabbi. Léegi comme exemple nii lay ko nu ko defee. Kon léegi dañuy dindi vidéo bi wan leen nu ko defee. Léegi exemple bu ñëwoon suñ dindee kii bi, suñu indee suñu vidéo wala su fekkee benn texte boo xam ne da nga koy def benn, la même chose. Léegi bu ñu defee nii, day indi suñu produit bi nga xam ne moom lañu bëgg a kii. Léegi bu ñëwee nii suñu produit bi moo nekk nii nag. Su ko bëggee defar bépp logiciel boo xam ne léegi mën wala photo mën na ko def, PicsArt, PixelLab, Photoshop, nangam nangam, et cetera et cetera. But na ah yow la produit yi la jox te nga bëgg ko def sans format bi, boo créé format 16/9 mën nga ko def format bi, texte ni boo teg, après nag nga def ko ni, après léegi nga def sa vidéo def ko noonu. Léegi bu defee noonu nag day ñëw suñu fii nii paramètre lay ñëw. Léegi bu ñëwee paramètre day ñëw couche bi. Léegi da ngay bàyyi xel ne maanaam ñun instant yi BBC 28 la ñuy utilisé, moo tax li ngay gis ci 24 bi, bu dee 24 bi yaa naa ki lay indi mooy bëgg a dal. Bu dee 24 bi ak bii li mu indi bokkuñu. Bu dee 24 yaa naa mooy indi multi vie, waaw, multi vie lay indi, calque lay def. Wala xaar ba bàyyi xel bi am na vidéo bu ñu defoon fan yii ci ginnaaw ne bu dee 28 nag ak bii li muy génne bokkuñu nag. Ngeen bàyyi xel daal, bañ a bàyyi bu fekkee 24 nga yor wala ay 23, 22, fi ñu bind multi vie calque, foofu nga ñëw. Bu dee 28 bi nag moom couche bi lay indi. Léegi bu defee nii, léegi fi lay indi par défaut. Léegi ñun dañuy ñëw si kaw si première bi, ñu def sélectionné, jël xasida Nourou Daani moom, maanaam mooy suñu vidéo bi nga xam ne si lañ bëgg dugal kii bi, publicité bi, di ko ci incha ñu koy wane. Mu defee nii, après day ñëw fi mu edit, ñu cliquer ko, daal di ñëw fii si somme format bi, ñu déplacé format bi. Léegi bu defee nii dañuy wàññi format bi, ñu xool ba xam. Léegi mën ñoo defee nii pour ba mën a gis fenêtre bi nii. Léegi mën ñoo def nii, ñu déplacé suñu kii bi. Soo paree day zoom kii bi, day zoomé ko. Su neex na mën naa sës rek, mën naa nekk si diggante bi nii rek. Yaa xool nu mu baax ci yow wala nu mu rafetee si yow. Man nag nii ma def sama. Waaw, bu demee ko mën ko def nii, xam ne léegi nii lay def. Léegi boo paree, xaaral ma ci tuuti. Ñun di jàpp ne nii rafet na ñun nii. Léegi nag bu dee nii baax na. Léegi nag bu dee côté bi nii, côté bi moom yaay comme soo bëggee benn secret boo xam ne la ko bëgg def si vidéo bi, xam naa jëruñu si sori moom, bii moom jëruñu ci sori, comme bii nii couleur.
Yooyu problème ah. Eh, jox naa ma. 72. Léegi lii la. Léegi maanaam exemple soo bëggee def cadre bi nii, comme cadre bi nii si vidéo bi nii, soo bëggee def da nga ñëw si xam mën naa am na bii si benn cadre sama dafa mel ni amul kii bi nii. Da nga gis partie ak cadrage bi, waaye dafa mel ni doo si gis kii bi nii. Dama kaa yaakaar, dama kaa jot rek. Waaw, bu dee cadrage bu xonk bi gis nii si vidéo bi nii, bii nii bi ci xonk nii, soo ne ba nii ko defee, maanaam da nga ñëw si bind couleur rek, soo cliquer nii da nga xool si ban couleur moo si neex. Bu fekkee vert la, nga bës vert bi, def ok. Moom dina la ko cadré. Xam naa moom jëm si couleur bi moom dinañ def benn vidéo boo xam ne comme boo def multivie nga bëgg ko créer mu xaw a benn am benn mu xam ne maanaam du am benn, maanaam benn dérapage bu xaw a yem. Xam naa dañ incha Allah dinañ def vidéo, moo tax dañ ko kii, dañ ko bàyyi nii. Xam naa léegi dañ ko dindiwaat. Léegi bu defee nii, bu defee day ñëw moom daal dafa lu rafet la moom, wax dëgg Yàlla day comme su nga def multivie ñaar ñetti vidéo nga def ko nii, day rafet na. Waaye nag ñun tant que moom kii bi tax ko jóg, su neex bañ ko wàcc nii, su neex tamit mën nañu koo dindi. Léegi incha Allah dañ ko dindi, léegi def ko nii. Après ok, léegi daal nii la ñu koy defee. Après soo bëggee mu ñëw nii lay def. Waaw, nii daal lay demee. Kon nii defee, nii lay placer publicité. Comme incha Allah benn vidéo bi wala du lépp benn vidéo la ko def tey rek, comme nga gis nii la nga gis, comme nii lay def placer publicité. Comme léegi day indi beneen format bi nga xam ne mën nga see placer publicité. Léegi dañ jël beneen vidéo bi muy exemple, am na beneen publicité boo xam ne dañ ko bëgg a dawal, muy bu ñëwee ci fi ñuy suñu vidéo, muy bii benn publicité bii ñoo ko defar à travers Filmora la ko defaree. Lii moom da ngay fexe nga xaw a mën a saa boo xamee mën tuuti montage rek ak kii mën nga koo def. Waaw, comme lii bi ab publicité la boo xam ne Fall électronique def téléphone yi essentiel, day jaay téléphone Samsung, def disponible partout au Sénégal, def adresse caay-caay, def numéro téléphone bi mu defale nii. Léegi nag lii loolu soo ko placé tamit noonu nga def. Wax naa leen ko ni ñu dindi fond vert ñu kon léegi day dindi fond vert bi, ndax fond vert bi dañ koy dindi. Bu ñëwee fii day dindi fond vert bi. Léegi bu ñu dindee fond vert ba noppi, léegi ñu dañuy lii lañuy placé. Léegi dañuy def, dañuy ñëw ci vidéo bi, ñëw ci bës paramètre bi, ñëw coucher, maanaam multivie rek ngay ñëw, comme boo format bi ngay ñëw rek. Léegi def nommé, ñëw publicité. Léegi bu nee publicité, automatiquement day gis ne maanaam mu ngi si kaw nii, moo nekk si kaw nii. Léegi bu ñu ñëwaatee si comme vidéo, bu ñu bëggoon a wàññi vidéo bi, wàññi kii bi, taille bi, bu ñëwee fii ne day def nii rek. Yaa ngi def ko nii, mu fekkoon ne tegu si kaw nii rek, mu def nii défilé. Léegi nag après dañ koy def bu fàtte def ko loop. Loop, ça veut dire quoi? Mooy lire en boucle, maanaam vidéo bi nga teg, moo xam intro la, moo xam ab benn publicité boo xam ne dafa ay 30 secondes wala ay 20 secondes la, 15 secondes, pour mu lire en boucle, xam ne saa bu jeexee day ñëwaat, da nga koy def fi loop nii, foo nga koy def. Waaw, léegi ni ñu koy defee. Léegi nag nii la ñuy programmer publicité bi. Du ñàkk dañuy gis ay genre yenn télévision, yenn série, yenn kii yi si dañ ko def nii. Léegi nag am na beneen, léegi dañuy jël beneen comme exemple rek, nga xam ñu jël suñu exemple buñ ban kii, ban vidéo lañu war a jël sax, exemple. Waaw, léegi comme exemple dañ jël lii kon jàppee ko comme genre publicité rek, amuñu benn vidéo boo xam ne comme dañuy jël lii rek jàppee ko comme publicité rek. Voilà, Léegi bu ñu jëlee lii comme bi jàppee ko comme publicité, yenn saa ngeen gis ay kii yoo xam ne maanaam xaaral indi fi benn fond. Léegi exemple bu ñu jëloon, waa jël suñu intro bi, bu fekkoon intro bi lañ bëgg def genre publicité, exemple laa jox rek, yaa xam dañ ko bëgg a teg suuf vidéo. Am na yenn saa gis ko ñu ay vidéo yu gàtt yu sew yu ndaw yu nekk fii di daw. Loolu comme bu fekkee sa vidéo baa sa vidéo mu ngi daw, nga xam jël photo boo xam ne photo bu kii la, bu visible, ñu mën koo teg ba nga mën a gis li ñuy def. Comme ça xam jël kii bi nii, ñu positionné ko, jël format. Léegi bu ñu defee comme exemple, bu ñu jëlee comme exemple, bu ñu jàppoon kon lii mooy vidéo bi, ñu bëgg a jël benn vidéo boo xam ne dañ koy teg ni vidéo bu gàtt, xam ne maanaam ay soo neexee mën nga koo def ay vidéo yu bëree bëri. Léegi nag bu fekkee ay vidéo bu ndaw yu gàtt comme bi sans vidéo bi nii, day mën a jàpp comme ça publicité, nga xam tëj son bi, ñu tëj son yi, ñu général, ñu désactiver automatique son bi. Waaye boo koy monté nga bañ see indi son. Léegi bu ko vidéo bi lañ bëgg a def comme loolu, dañuy ñëw si jëmmi vidéo bi. Léegi dañuy si photo kii, par vidéo bi, lii mooy vidéo bi, ma ñoo jàppee comme lii mooy vidéo bi, dañuy si paramètre fii, ñëwee paramètre day ñëw comme ça, ñu bépp ñu ñoo bokk leen defee rek. Day ñëw ko si fii muy multi calque bi, ñëw nommé, ñëw global kii bool bi, ñu def nii ab ñëw étudier wala edit, ñu wàññi format bi nii, nga wàññi ba ñëw fii nii. De gisaa vidéo yi fi nga leen gis ni ñuy nekk di si bëri publicité fii asalaam fi lay nekk. Léegi nag ñun suñ bëggee wut benn cadre wërale ko, comme mën nañu ñëw fii nii, def nii, ñëw si couleur bi, ñu xool exemple, ñu xool benn couleur bu weex, ñu mën jël bu weex bi, ñu def ko nii, ñu def feeñut. Dañu ñëw xool vert bi wala rouge bi, ok. Matériel lu tax ñëw sax ëpp, dañu ko def 50 ba am 50 ëpp na, danañ ko def 15. Ok, léegi comme ni mu mel nii, nii baax na nii. Léegi am na benn cadre bu nekk ci kawam. Mu xaw a rafetal kii bi daal, mu xaw a rafetal nii, te benn cadre ci kawam xam ne leen demee. Kon fii la yemale vidéo bi. Am na dugg di jaajëfal bu baax a baax ci topp xam ne yéen koy topp. Comme ni daal nii lañuy placé publicité. Kon ñu jaajëfal bu baax a baax ci xant la mu nekk ci kàddu gi, di wax ngeen di wéy abonné, bi leen fàtte di activer cloche bi. Jërë ngeen jëf.